Murid laa doyut, murid laa rek daa yomb wax rek la doyut. Da nga koy jéem a doon, boo ko waxee da nga koy jéem a doon, boo ko bëggee doon xoolal ña doonoo ni murid, ña ka defar murid yi, ña ñu defar, ña mu defar, xoolal na ñu mel nga jéem naa mel. Wala nga xool li mu bind nga jéem naa mel, wala nga xool ñi mu jur nga jéem naa mel. Te ñett ñooñu dong nag ñoo mel ni mu bëgg. Ñi mu jur, li mu bind ak ña mu yar, ñooñu rek ka mel na mu bëgg. Képp ku leen roy yaa ngi ca yoon wa, ku leen royut yaa ngi ci ñàll wi.
Yéen a ngi topp seen chaîne Wilaya TV. Gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, ngeen doon membre ba faw. Dara dootu leen umpati ci information générale, rawat na lépp lu jëm ci wàllub diine.
Naa bun sant Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala, julli ci sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, jaajëfal Seexuna Seex Ahmadul Xadim. Moo ngi leen di fàttali, di fàttali sunu bopp, di leen dénk, di dénk sunu bopp jaamu Yàlla, góorgóorlu ci jaamu Yàlla, ci jëfandikoo ndigal yi ak bàyyi tere yi, ak jéem a rafetal sunu njullit, jéem a dundu njullit gu rafet, jéem a dundu njullit ni ñu koy tuddee, nu dunde ko ni. Te loolu daf nuy delloo ci waxi sunu Boroom jim nu dénk ci Alquran: "Fala tamuutunna illa wa antum muslimun." Loolu mooy na nga rafetal sa lislaam te di ko dund te sax ci ba nga xam ne bis bu faatu yi ñëw ci la lay fekk. Loolu la nu sunu Boroom dénk: na nga rafetal sa lislaam te di ko dund te sax ci ba nga xam ne bis booy faatu ci la la faatu yi fekk. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf noo wax ni: "Man aasa ala shay'in maata alayhi, wa man maata ala shay'in bu'itha alayhi." Lu waay dund ca ngay faatu, te lu waay faatoo ca lañ lay dekkal. Kon wal iyaazu billah, nanu muslu ñu dekkal nu ci mpo ak i caaxaan, rawatina ak mooy Yàlla. Kon lu waay di dund te xam ni bëggoo dee fekk la ca, bëggoo ñu dekkal la ca yowmal xiyaam, teel koo bàyyi. Ndax dee moom buy ñëw du la tàggu te doo ci mucc mukk. Te mën nay léegi, mën nay ngoon, mën nay tey, mën nay suba. Kon loo bëggul dee fekk la ca, teel koo ba. Kon nu teel a bàyyi fom yi ak caaxaan yi, teel a jublu ci jaamu Yàlla, dund ak njulit. Ndax ñetti kullu yi kat kenn du ci mucc. Kullu nafsin zaiqatul mawt, kullu man alayha faan, kullu shay'in illa haalikun illa wajha. Képp kuy dund da nga dee, bakkan buy dund da nga dee. Lépp lu nekk ci kaw suuf si dana dem ba mu jeex takk, ak lu ëpp kaw suuf si sax, lépp lu mu doon lu dul jëmmam ja dana dem ba jëmmam ji dong nga fii des. Lépp alaku, lépp yàqu, lépp jeex, muy nit, muy bàyyi ma, muy jamaat, muy borom ruux, muy lu mu doon, muy ndox, muy suuf, lépp alaku jeex ba jëmmam ji képp des. Ginnaaw nag ñetti kul yooyu kenn du ci mucc, te xam nga war nga xam ne doo ci mucc, te ginnaaw doo ci mucc te xamoo kañ la, war nga koo waajal. Kon naan am pas-pasu dund ak njullit te bañ a yem ci wax. Noonu nag sunu njullit gi nuy dund, sunu Boroom boole na noo ku nu ko leeralal, muy sunu wasiila Seexuna Ahmadul Xadim. Ndax ci Alquran lanu teg, def ko muy sunu gidd, def ko muy sunu wasila. Yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaha wabtagu ilayhi alwasila. Ak doonte de wut déggiin yi wuute na ci wasila it, waaye bari na boroom xam-xam, rawatina ahlu tasawuf yëpp, noo bokk déggiin, muy nit ku baax koo xam ne Yàlla képp a ko ñor, nga jox ko subtu mu womat la jëme ci Yàlla. Loolu te Alquran la tege, moom lan def. Sunu Borom nag tànnal nu ki gën a mat ci ñooñu yi, ki gën a mat ci ñooñu lanu sunu Borom tànnal. Mu wax nu nag yoon wi nga xam ne bu nu ci jaaree sunu njullit dana rafet. Jullit murit bu ne war nga koo déglu te fas te yéenee jaar. Dafa wax ni murit yi ma yaakaar, ñi ma wax, ñi wax ne ma yaakaar, ñeenti xaaj lañu. Benn xaaj bi mooy bi nga xam ne dañu wax ne dañ maa yaakaar tey jaamu Yàlla te di ma liggéeyal. Beneen xaaj bi mooy ñi nga xam ne dañoo wax ne dañ maa yaakaar te duñu jaamu Yàlla, duñu ma liggéeyal. Beneen xaaj bi mooy ñi nga xam ne dañoo wax ne dañ maa yaakaar di jaamu Yàlla waaye duñ ma liggéeyal. Beneen xaaj bi mooy ñi nga xam ne dañoo wax ne dañoo jaamu Yàlla di ma liggéeyal te duñu jaamu Yàlla. Bu ko defee nag ñeenti xaaj yooyu yëpp benn dong ko ci yitteel, ñett ñi ci des yëpp taamuwuñ ko, ak doonte tanente nañ, waaye taamuwuñ ko. Biñ ci taamu te nga xam ne moom la tànn, moom la ñu tànnal, Mooy ñi nga xam ne dañoo wax ne dañ ko yaakaar tey jaamu Yàlla te di ko liggéeyal. Nee na ñooñu ñooy ñi nga xam ne duñ gis fii isaab, duñ ko gis ci àdduna, duñ ko gis àllaaxira, duñ gis mbugalu Yàlla àdduna, duñ ko gis àllaaxira. Kon boobu xaaj mooy bi wóor, mooy ñi nga xam ne dañoo wax ne dañ ko yaakaar tey jaamu Yàlla te di ko liggéeyal. Kon nan am pas-pasub dooni jullit di jaamu Yàlla te di ko liggéeyal. Liggéey nag dañ koy tudd ni murit lu mu nekk ne tudde ko liggéey Sëñ Tuubaa, waaye am na loo xam ni yaa ko koy tuddee waaye doonu ko. Bu ko neexee nag mu def ko ko, mu ngi aju ci sa pas-pas rek. Waaye li nga xam ni moo wér cib liggéeyam mooy koo bëgg a liggéeyal da nga koy liggéeyal cib toolam, da nga koy liggéeyal cib toolam. Li mu wax ni mooy sama tool, loole ca nga koy liggéeyale. Te loole la ci njëkk mooy Alquran nee na bustaani kitaabullah, sama tool mooy téere bi Yàlla. Kon dee ko ci liggéeyal, ci di ko jàng, di ko jàngale soo ko mënee. Soo ko mënul it fabal sa njaboot dugal ca ñu di ko jàng ba boo liggéey ñu di ko jàngale. Boo amatul njaboot wala nga am ko dugal koy, deel jàppale ña koy jàngale, deel jàppale ña koy jàngale te di sa liggéeyal Sëriñ Tuubaa, tax ni mooy toolu Sëriñ Tuubaa. Foo dem ndax kuy jàngale Alxuraan te mënoo jàngale, nga am pas-pasu jàppale ko ci lépp lu mu ne nga nekk ca, ci jàppale ko ngir mu mën a wéyal liggéey bii nga xam ne mooy liggéey Sëriñ Tuubaa bi. Ndax kat ku nekk ci dara te jàppale wuñ la ca doo dem. Kon kay jàngale ak ki koy jàppale ñoo bokk yool. Kon yow mi nga xam ne mënoo jàngale te fekk kuy jàngale Alxuraan nga di ko jàppale, te lépp lu mu nekk ci nga di ko ci jàppale, loo am jox ko ko, di ko jàppale ci daara ja, di ko jàppale ci yitteem ngir mu mën a toog jàngale, yow moomu yàgg ki toog di jàngale yéen a bokk àtte. Kon li njëkk ci loolu mooy nanu koy liggéeyal ci Alxuraan, ci jàng ko ak jàngale ko ak jàppale ñu koy jàngale. La ca des mooy ab toolam mooy doomu aadama yi, defar nit ñi. Ndax defar nit ñi la ko Yàlla la moo tax sunu borom andi ko fi, defar nit ñi. Wax na ni sax bi muy tukki nee na bokk na ci la ma taxoon di tukki, ràmm sama nit bokk na ca, ngir ma jaamu Yàlla fu ko kenn mës a jaamoo ak ràmm sama nit. Ràmm sama nit mooy defar leen. Aw nitam mooy ñan? Mooy ñi mu bokkal jamono. Zimaamu wara asri ladallahi fi yadi wa ma rumtuhu min malikin xaada bil an yi. Nee na nosi mbindee fi ci sama jamono mi ngi ci sama loxo, lépp lu ma ci bëgg mooy am. Ginnaaw nag ab sab nos mi ngi ci loxoom, kooku yow dañ la koo sàmmloo. Kii sàmm nag bu sañoon li muy sàmm dana jofali te du ruur du réer. Kon nag dimbale ko, dugale ko ci loolu, tàmbalee ko ci sa bopp ak ci sa njaboot. Tàmbalee liggéeyu Sëñ Tuubaa bi, tàmbalee ko sa bopp, defar sa bopp, defar sa njaboot. Ndax loolu moo di toolam, loolu moo di toolam. Defar nit ñi, jàllale leen ba bu ëllëgee kenn ku nekk nga noo jàll ci jàppandi. Loolu moo di toolam, loolu ci toolam la bokk. Bu ko defee liggéey bi nga koy liggéeyal, tàmbalee ko ci defar sa bopp. Bul ko rek teg ci la nga koy tudde. Waaw, dajale alal def nii, dajale alal def nii, loolu dëgg la. Waaye tàmbalee liggéey bi ci defar sa bopp ak defar sa njaboot. Loolu mooy ci mooy boo defaree sa bopp ba mel na mu bëgg, defar sa njaboot ba mel na mu bëgg, ba nga xam ne bu ëllëgee da nga ko féete fa Sëriñ Abdou waxoon, sëriñ Abdou waxoon ni ñooñee la wax ni ku ca bokkul féetewu ma fenn, yal na nu Yàlla boole ca ñooña. Bu ko defee jéem a teg sa tànk ci yoon woo xam ne mooy tax bu ëllëgee nga mën a bokk ca ñooña. Te loola la la koy may mooy defar sa bopp, defar sa njaboot. Seet ne Sëñ Tuubaa bëggoon ku ne mel nga jéem naa mel ne Sëñ Tuubaa bëggoon ku ne mel nag làqu wut, ndax defar na aw nit ñu na mel ñoo xam ne ñoo ñu yonent bi defaroon ñoo bokk yem benn atte. Buñ lay nettali histoire Sëñ Daam Abdourahman doo ko xàmmee ak histoire Umar ibn al-Khattab ak Usmaan ibn Affan, benn lañu, doo leen xàmmee ci dara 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 lu dul wutee jamono. Buñ lay nettali histoire sëñ Daaru Asan Njaay doo ko xàmmee ak histoire sahaaba ya, benn lañu. Amut lu leen sahaaba ya gëne lu dul gis yonent bi xanaa, waaye dàquñ leen a jaamu Yàlla, gënuñ leen a mën alquran, ëppuñ leen xam-xam, la ñu xamoon lépp suñu borom def na ko ci ñoom. Ñu mën def na ko Sëñ Tuubaa, mu def ko ci ñooñu. Kon noonu la Sëñ Tuubaa bëgg ku ne mel. Ñooñee boo ne mënta mel it jéem naa mel. Sëriñ Saliou daana wax ni diw ma sëñ bi ma ne su la mel ne moom, kon du ma ko roy. Nee na loolu yàqi seytaane la, ndax boo ne mënta mel te jéem koo roy it da nga ko rawee sa morom yëre ya ko royut. Kon ñooñu nan teg seen suñ bët ca ñoom, jéem a mel ne ñoom. Nan teg suñ bët ca ñoom, jéem a mel ne ñooñu kat ñooy murid yi. Waaw, lu waay mel nu dul noonee na nga xam ni doona ko murid, ñooñu ñooy murid ñi, ñooñu ñooy murid yi. Nanu fexe ba fexee mel noonu. Bu lay nettali histoire Cheikh Ibra Fall ak histoire sëñ Dama sëñ Cheikh Mandoumbe, doo ko xàmmee ak histoire sëñ Seydina Abubakar Sadiq ca pas-pas ga ak ngëm ga ak bëgg ga jëmm ja ak dëggu ga ak nangoo liggéey ga ak nangoo sonn ba ak nangoo jaamu Yàlla ga ak mooy tandi koy caaxaan, doo leen xàmmee, benn lañu. Kon ñooñu ñooy murid yi.
Nanu jéem a roy, nanu jéem a teg suñu tànk ci yoon woowu, jéem a roy ñooñee ba bu na melu tit sunu borom dimbale nu ba nu tanee ko suñu morom yi nga xam ni ñoo. Bu ko defee loolu mooy li nga xam ne mooy tax nga mën a doon murit dëgg dëgg dëgg. Nu góorgóorlu ci te bañ a yem ci wax ji rek. Yem ci wax ji nag dafa yaatu. Murit laa doyut, murit laa rek daa yomb, wax rek la doyut. Da nga koy jéem a doon, boo ko waxee da nga koy jéem a doon. Boo ko bëggee doon, xoolal ña doonoo ni murit, ña ka defar murit yi, ña ñu defar, ña mu defar, xoolal na ñu mel nga jéem naa mel. Wala nga xool li mu bind nga jéem naa mel. Wala nga xool ñi mu jur nga jéem naa mel. Te ñett ñooñu dong nag ñoo mel ni mu bëgg. Ñi mu jur, li mu bind ak ña mu yar, ñooñu rek ka mel na mu bëgg. Képp ku leen roy yaa ngi ca yoon wa, ku leen royut yaa ngi ci ñall wi. Kon nag nanu jéem a teg suñ tànk ci ñett yii, jéem a mel ni Sëriñ Tuubaa bëgg moo wóor. Am naa maam joo xam ni Sëriñ Tuubaa da koo xool di ree ne ko yow de bu ñëpp meloon ni moom, yow man xam kenn du ma fa sonal. Loolu mooy wane ne ndekete sëñ bi bëgg na ku ko dimbali sa bopp, ndax ku ko dimbali wut sa bopp yow man xam mën nga koo sonal. Kon nag nañ ko dimbale suñu bopp, defar suñu bopp, defar suñu njaboot. Ci la tool bi tàmbalee, waaye jébbalu naa dong mu doyut, moo yaatu nag ci jamono ji. Jébbalu naa bëgg gi dëgg la, bëgg gi moom am na, bëgg Sëñ Tuubaa murit boo gis ma nga ca moom. Waaye nag liggéey bi moo des, jaar ci yoon wi moo des. Nañ jéem a góorgóorlu jéem a jaar ci yoon wi, ginnaaw bëgg gi gën a jafe am nañ ko. Nañ jéem a góorgóorlu jéem a jaar ci yoon wi. Bu nu ko defee rek sunu borom dimbalelu, ndax bëgg moom ku ko xas def duutoo texee di. Bu ko defee nag boo jéemee teg ci yoon, sunu borom dana la ko jàpp ndalal, ndax kullun muyassarun lima xuliqa la. Te saa soo bëggee sunu borom texee tax sunu borom bind la. Kon jaar ci yoonu texe dalay yomb. Nañ jéem a jaar ci yoonu texe, jéem a jaar ci yoonu siraatal mustaqim ngir nu mel ni Sëriñ Tuubaa bëgg. Sëñ Lamin Jóob Dagana daana wax ni dégg naa am na bis boo xam ne day waxtaan ak ay nit, dañoo nekk ci waxtaan, mu yoru téere di jàng, nit ña di waxtaane Sëriñ Tuubaa ci wetam. Ba mu yàgg mu ub téere ba ne leen képp ku jóge fii jëm fee, mooy ku jóge ci àdduna jëm àllaaxira, ñëpp yaakaar ci yow ak taalibe te muy dëgg, dara dara tulu ni. Loolu rek la duggee ci wax ji. Képp ku jóge fii jëm fee, ñëpp yaakaar ci yow ak taalibe te muy dëgg, dara tulu ni. Kon loolee moo wér. Taalibe gu dëgg loolu rek a wér. Nit wane ginnaaw ñu ni taalibe la woon, yàlla nay dëgg. Bu dee dëgg rek kooku am na la mu bëgg lépp te kenn du ko gañe yomal xiyam. Nan fexe ba dooni taalibe Sëñ Tuubaa doy na wéeruwaay. Sëñ Lamin Jóob, sëñ Lamin Gay mas naa wax ni nit bu faatoo woon ca Njaañ, nga wutug buum takk ca tànk ba, wutug buum takk ca tànk ba, di ko diri di ko diri ba andi Tuubaa nga suul ko fi, bu jógoon du la ni lu tax nga def ma ko de. Loolu mooy wane ni Sëñ Tuubaa doy na sëkk wéeruwaay. Takku buum ca tànk bay diri ba Tuubaa, nee na bu jógoo andee Tuubaa nga suul ko fi, bu jógoon du la ni lu tax nga def ma ko de. Loolu day wane ni Sëñ Tuubaa doy na wéeruwaay, doy na muccuwaay. Kon nen jéem mu mel ni mu bëgg mooy wax ji, te bañ a yem rekk ci murit lanu. Yàlla nu ci Yàlla dimbale, yàlla nu Yàlla sagal suñ tànk siraatal mustaqim. Noo ngi jéggalu ñëpp ci njuumte yi, ndax xutba yi du ñàkk léeg-léeg nga dégg ci loo xam ne xam naa njuumte la, te yow miy déglu yaa koy gën a xam. Tey doomu aadama matut, rawatina kiy wax, kiy déglu moo koy gën a xam li mu wax. Lu ciy njuumte rek ci yii ak yéen weesu yëpp noo ngi koy jéggalu te xam ni in uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah.